Def déclic bi mooy li nga xam ne mooy discours premier ministre Ousmane Sonko ak Jean-Louis Mélenchon ci wax ju leer ji nga xam ne moom la wax ak nam ko waxee. Am na nag ñu ci gis njuumte, comme li ñuy wax muy baatu toléré. Baatu toléré boobu, man xam nga mbir boo ko génnee ci contexte am, da ngay daal di daanu. Xam nga Sénégal, li ñu war a xool mooy diw lu ko wax loo. Gis naa ku mel ni Imam Makhtar Sarr, muy ku jàmbaare ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Vraiment dama koy nangul. Mais nag yaakaar naa je parle sous le contrôle de sëñ Amdi. Ca laaya ja, in jaakum faasixun fatabayanu. Su bayanu woon waxe ni mu waxe, daal di ne xaw ma lan weesuwut, maanaam ñàkk yabaate weesuwut ngay toog nit ñëw naan la wàllu nguur jigéen ak yooyu, alors que kooku waxul ci kaw bokk, dafa ñëw doon fi gan, waxtaan ak président Ousmane Sonko lu jiitu seen sortie officielle boobu ñu def seen conférence bi. Ousmane ci ñàkk a yab gu mu ñàkk a yab sénégalais yi, c'est très important, mooy ci transparent bi muy dox. Taxul ci politique politicienne bi nga xam ne moom nga doon yàgg di gis ci nit ñi. Moom dafa am waxi suuf joo xam ne moom la Jean Monous wax ak moom. Moom mu yegg si yeggawaat ko Sénégal te mënoon na koo bañ a évoquer. Monous muy Jean-Luc Mélenchon yëkkatiwu ko. Premier ministre Ousmane Sonko wala président Ousmane Sonko, président du parti sax laay wax, moo ko gis, moo ko yëkkati. Moo ne d'accorduñ ci lépp, am nañu désaccord ci yenn point yi. Muy ci wa daal di ñëw ne ci wàllu l'homosexuel ak li ñuy wax polygamie. Wax ne l'homosexuel, kenn ku nekk ak ni nga koy gérer. Am leneen lu nekk ci biir, mu ne lu ñu toléré la ci dëkk bi. Mais loolu bu fekkee ne moom la nit di wax, man maa lay wax fii ne tolérance, li tax ma lay wax ne toléré boobu am fi. Nit ñi xam nañu ay góor jigéen ak fi. Mosu ñoo jóg di leen rey. Daan nañ buñ xamee ci fu ñu leen suul, doon nañ ko summi sulli. Mais danañ gis ay nit xam ne góor jigéen lañ te dalul ci kawam. Jusqu'à France wala réew yu mel ni ñoom di ñu imposer ne dañ koo war a daganal. Te war a daganal boobu moo tax sénégalais yi jóg, lu mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi jóg, ku mel ni ñoom Ababacar Mbuub, ñoom Karim Gueye ak ñun ñii ñëpp dox ci. Lan moo tax ñun ñu dox? Parce que dañoo gis lu fi am, takkante góor jigéen am fii Kaolack, mooy mariage boobu ñuy def ci tugal. Parce que wax ji nag, l'histoire de l'humanité tey ñu légaliser ko tey, fan la njëkkee? Maanaam mën nañ la wax ne la 2001 par Hollande, suivi après France, yeneen dëkk yi ci yëpp di ci ñëw, ñuy daal di dox di ci dem. En 1990 la ñu toog ba mu yàgg génne ko ci jàngoro yi. Àdduna bi dañ ko jàppe woon jàngoro. Comme ni ko Sénégal jàppe la ko wérut, parce que nga nekk ak sa moroomi góor di jigéen jigéen lu ak yooyu, dañ lay sax du mooyu. Xam nga ak yu demee, ñun ñëpp xam nañ ni ñu gonewoo ak ni ñu màggee ak yooyu ak yooyu yi ci doon am, yooyu yëpp daf fi doon am. Man mii toog di wax ak yow, jóge naa sama dëkk di liggéey fenn, fa may liggéey comme ni ñuy def bokk bokkaatee nekk, fekk naa koo xam ne lalam nit ñi kenn newu fu, moom lañ bàyyi noonu ci kii, comme néeg bi ñetti lal moo fa nekkoon ak yu demee noonu, wala ñetti matelas wala yu demee noonu ci dëkkin wi. Man ma dem kii fi ñëpp bàyyi may kii, parce que xaw ma li xew. Bi guddi jotee, waa ji tàmbali mel ni lu may làmb ak wala genre affaire yooyu, pour man day xasanu. Bu ma tourné waatee ba mu wóor ma ne lii la, dama wàcc tëddee ne man mën naa ne sax li tax sama ndar neexut sax loolu ci la bokk. Parce que après dama doon dund au-dessus de mes moyens, mooy dama dem jël beneen néeg uniquement pour loolu. Te pourtant ñama nekkaloon toléré nañ kooku. Te kooku tey damay bañ a développer, mais am nay jabar am ki buñ la waxoon diw la, nga ne waaw. Te ni may dégg ne ñi may dégg xam nañ toléré wuñ ko. Man ñoom toléré nañ ko te xam nañ ko, parce que li tax man ma xam ko, ku la ne ki la njëkk ci néeg moo naan la tëddal fii, te ñoom ma fa njëkk fuuf, ñoom laa dalal, mais xaw ma woon waa jooju, ñoom ñoo ko xam. Mais ñoom ñi ko xam ba ci biir néeg bi du ñu bokk ak moom, te foofu gën a yaatu fi mu nekk, ñett sax mën a beroo fee di teg, parce que néeg yi bu njëkk doon woon am moyen, da nga daan gis sept personnes ci biir. Même Dakar, ñun fii fi ma dëkkee woon Dakar, neuf ci benn néeg amoon na, mais ñun mosuñu fa yëg yooyu, mais Ndar laa ko yëgee. Te loolu sax mën naa ne moo motivé ma dem jël chambre boo xam ne dafa mujj beru, te li ma ko doon fayee attanu ma ko woon, moo tax sama Ndar metti lool ba may daw, ba ma fay jógee daanaka damaa daw. Doog a ñëwaat Ndakaaru gi ma mi pour ma wax la ne pour tolérance ak yooyu, loolu benn la. Beneen bi mooy parce que nag tey réew mi nag faaw ñu waxtaane ko.
Sans porter de gants wala nangam na, parce que bu mbir mi taxawee nag dañuy wax. Coowal góor jigéen, pour mu activer wu, il a fallu que benn xalif général dalal ministre de l'intérieur bu doon def CRD, jàkkaarloog moom nekk ngóor jigéen gi ci réew mi avancé ci. Ba ànd sàmm jikko yi ànd ci. Boo waxee ñu ne la sëriñ sépp ànd nañ ci, ñu ngi koy xeex, signé nañ ko. Pourtant fii Ahmed Khalifa Niass taxaw na fi ne leen waxu leen dëgg, yow digaluñ leen ko. Te pourtant gisuma ci benn këru diine ñu génn démentir Ahmed Khalifa Niass, te loolu accusation bu garaaw la. Ànd sàmm jikko yi taxaw, Ababacar Mbuub jiite ko, di doomi daara, di taalibe nekk ci, man ma xam lim ci daj. Même ci ànd sàmm jikko yi ñu bëree bëree bëri ñuy wax, am na fu Ababacar Mbuub doon dem kenn topp ko. Man bi may yor sama oto am na ci déplacement yoo xam ne boo ko woon mu confirmer ko, maa ko doon ànd ak moom. Am nañ ci foo xam ne def nañ Mbuur, defaat beneen dëkk, doo ko dem def Touba. Keroog sëñ Abdou Samad bu waa kër sëñ Modou, déedéet, sëñ Modou Fati Xari moo ñu dalal lu bari sax ñu waxtaane ci. Keroog suppu gëléem, yeeli gëléem, keroog falaa ko lekkee, gëléem gu ndaw. Yooyu yëpp moo koy wax di ko ret Babacar Mbuub di ko ci daj. Ba ilaa fali que sëñ Modou Kara moo koy doog a yërëm ko ci kii, moo ko njëkk a may oto, yaakaar naa ci jamono boobu oto bi mu yoroon donte ne voiture sport la woon ak yooyu, parce que yooyu dafa baax a teg. Da nga ci gis nag ñu bari di wax. Beneen bi muy ba tey ci ànd sàmm jikko yi bi ñuy taxaw di xeex, ban politicien moo leen ñeme woon a bu am envergure bi am Ousmane Sonko am, moo leen ñeme woon a jege, à l'exception de Ousmane Sonko, Cheikh Bamba Dièye, sëñ Mansour Sy Djamil ak kan, te kooku ci doomu soxna yi nga koy kii. En tout cas Guy Marius Sagna ñëw fa doon doomi booba mi ngi woon ci parti bële église bi. Mais ànd sàmm jikko yi ci biir am na ñoo xam ne dañ ne Ousmane Sonko du wax parce que loolu du dara lu may ragal Macky Sall, ñenn ci ñoom. Parce que mbooloo la woon, bu ñuy gisee ne Ousmane Sonko daa war a wax, Guy Marius Sagna daa mën a wax, di ëpp ci ñoom dañoo gis ne waruñoo wax parce que bu ñu waxee dañ naan dañuy politique. Looy ragale ne dañuy politique? Foofu discours boobu bu fa Ousmane Sonko jëloon discours, donte ne am na feneen fu mu ko def, Walfadjri jël na ko mu wax ci, mais bu defoon foofu discours tey, même tey bu ñëwee ba jamono bi sax mu bëgg a jóge ci li mu waxoon, du sotti.
D'accord, mais ça.
Mais pour wax la
non, da ngay layal.
Non.
Da ngay layal Ousmane Sonko. Keroog bëri na ci ñoo xam ne ànduñ ci ak moom. Gis nañ étudiants yi bu ñu recteur bi commencé wax, dañ ko yuuxaloo. Jean-Luc Mélenchon wax, commencé ñu ko commencé ko tàccu, te kooku Sénégal la, kee di défendre góor jigéen, kii nekk Sénégal dëgg ñu ko. Paradoxe boobu noonu ak Ousmane Sonko lim ni daf ni carrément même bu fekkente ne accepté wuñ ko, toléré nañ ko, mais xaaruñu woon foofu Ousmane Sonko comme déclaration yi mu doon wax bi mu nekkee opposant.
Yabaate gi nga xam ne moom la imam Oustaz Makhtar Sarr di wax ne weesu wut nga naan ñuy ñëw fii ba Jean-Louis Mélenchon di wax, xale yi di ko tàccu. Yow ak Iba Oustaz Makhtar Sarr ñu yabaate ngeen. Xam nga lu tax?
Yabaate.
Da ngeen a yabaate.
Ki yabaate wax nañ Ousmane Sonko moo taxaw ñu ko doon xaar Waaw, d'accord, ñu ko doon xaar mais boo taxee ni ma damaa yabaate, man dama la poser question.
ci mu ne poser question. Posé nga ma question.
Dama la poser question.
Mais loolu ci la.
Mais du yabaate.
Ci tontu gi la Est-ce que doo ma may ma wax?
Mais non. En fait boo taxawee ni da nga yabaate, c'est parce que dégg
Da ngay bàyyi ma wax la, déglu naa la, déglu naa la ba dégg la. Dama laa dégg Dama laa dégg lu.
ku nekk ne da nga yabaate. Mais
ma ne dama laa dégg lu ba nga wax ba noppi.
Waaw, mais boo da nga yabaate, Kàddu yabaate boobu laa Xam ne man dama laaj question.
Boo may wax. Ma ne lu woon ba ma noppi. Waaw, dama laaj question.
Waaw, mais bu ma damaa yabaate.
Boo xamoon nag ñàkk xam gi nga def yabaate weesuwul nga ñàkk xam ba pare di wax, te su ma noppee di nga xam ne xamoo.
ñàkk Maa xam ñàkk xam gu ma ñàkk xam moo tax ma laaj la ne la bi recteur bi wax.
Du da Laaj.
étudiant dañ ko yuuxaloo. Jean-Luc Mélenchon bi défendre góor jigéen wax ñu tàcc ko, ma laaj la loolu.
Est-ce que Doo ma Waaw, may ma.
Est-ce que loolu du paradoxe? Mais loolu du yabaate. Question la mais nga quand même.
may ma Waaw, bàyyi ma may la pour la li tax nga yabaate yow ak Oustaz Makhtar Sarr.
Mais Mais boo da ngaa yabaate, yow yaa yabaate ndax parce que boo jàkkaar man ma toog laaj la question nga ne ma da ngaa yabaate, c'est parce que yow yaa yabaate. Mais loolu waroo ma ko wax, dama xamut ma laaj la.
Waaw.
Benn da ngaa yabaate nag.
Waaw, laajoo, da ngaa ne da ngaa affirmer ne.
dama ñu la dama ñu Bon, dama
Da nga ne est-ce que boo ne moo ne est-ce Dara da nga boo wax ne ma Saliou Mélenchon, est-ce que bi muy wax, est-ce que xale yi dañ ko doon tàcc wala dañ ko doon yuux?
Est-ce que du paradoxe? Mais dañu tàccu.
Loolu waaw kay moo tax ma ne da ngaa yabaate.
Dañu bi Jean-Luc Mélenchon bi muy wax, Bi muy wax Bi muy wax ñëw taxaw di wax, dañoo déglu ma, da nga ma expliquer, man la laaj.
Boo xamoon soo ko xoolal. Seex bi. Émission bi Waaw.
Dafa taxaw di wax, gars yi tàcc ko. Mu commencé wax, gars yi tàcc ko.
Waaw.
Recteur bi mu commencé di wax, waxagul dara, gars yi yuuxaloo ko.
Voilà.
Man la est-ce que loolu du paradoxe?
Waaw kay.
Koo xam ne day défendre góor jigéen ak koo xam ne ci réew mi la bokk, nekk ab jullit jiite mbir, kee di défendre góor jigéen ñu tàcc ko, kii taxaw wax di commencé wax ñu yuuxaloo ko. Loolu laa ne mais est-ce que du paradoxe?
Léegi da ngay tëj ngóolir gi, ma dégg ma.
Allez-y, Allez-y.
Voilà, ni ma la déggee lu Noonu nga war a louer ba ma noppi.
Mais du ma nangu ngay accuser yo ngay wax accusation yoo xam ne du ma la ko nangul, du ma ko nangul sa morom, yenn yi du ma ko nangu quand même.
Man lijjantiwuma ndax waa da nga ma bàyyi ma wax xanaa.
Allez-y, allez-y.
Voilà, Jean-Louis Mélenchon dafa jóg àddu ne man maa njëkk a proposé pour ñu daganal ngóor jigéen, takkante góor jigéen ci France. Xale yi yuuxoo ko. Au contraire li ngay wax. May ma tuuti rek, may ma tuuti.
Man waxewu ma foofu nag, waxewu ma foofu.
Est-ce que doo may ma développé?
Voilà, allez-y, allez-y, allez-y.
Bi mu yuuxoo ba noppi, bi ko xale yi yuuxoo, mu xam boppam, c'est un communicant politicien, daal ne je ne vous l'impose pas, ne du ma, waaye du ma leen ko imposer. Xale yi doog a tàccu.
D'accord, mais xam nga laay wax.
Waaw, non, may ma tuuti rek, loolu dafa am solo parce que li induire en erreur oustaz Makhtar Sarr moo la induire en erreur.
Allez-y, allez-y, allez-y. Ah non, man dama la laaj, dama la poser question.
Non, da may non, bu dee laaj rek garaaw, da ngaa laaj, mais man damaa jàppoon ne du laaj kon.
Allez-y, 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 laaj la.
Mais bi ma jàppee ne du laaj moo taxoon ma wax na ne yow ak imam, parce que imam Makhtar Sarr, oustaz Makhtar Sarr moo jëfandikoo baatu yabaate te nag bayanu ga defu ko.
D'accord.
In jaakum faasixun bi nabayin, te moom ko gën a jàng fuuf. Bu fekkoon ne dem na leerlu ko, du ay benn journal day bind rek nga daal di jàpp ne loolu jóg di attaquer ba naan ñëw ba fii di wax. Déjà Ousmane Sonko moo yëkkati mbir mi, du Jean-Louis Mélenchon, du moom moo ko yëkkati.
Waay waay.
Bi xale yooyu muy tuumaal ñu naan nga taxaw ba mu naan ñàkk fa kii ak yooyu, nit di wax comme ni nga ko waxee nii, ñuy tàcc wuñu. Bi mu waxee ba wax ne maa ko daganal fee nangam, dañ ko yuuxoo. Mu teel a comprendre ne fii du baax, mu ne du ma leen ci ga, je ne vous
Je ne vous l'imposerai pas.
l'imposerai pas. Du noonu la. Ngeen baal ma ci waatu français yi, ndax yenn saa dama koy yàq rek. Léegi bi mu waxee loolu, ci la xale yi daal di tàccu. Kon réglé nañ problème bi. Pourtant lii lu imam Makhtar Sarr waroon a xam la, su ko xamoon du waxee ni mu waxee. Kon léegi déjà foofu am na mooy wax nga xale yu la neexut, parce que nag ils sont libres. Recteur bi dafa am lu règlement de compte bu ñu doon def ak moom. Tout comme Jean-Louis Mélenchon bi mu waxee waxu ne maa ko fa daganal.
Mais par respect, man li ma doon laaj mooy, li ma doon laaj, est-ce que loolu du paradoxe?
Déedéet.
Koo xam ni dafay défendre,
Waaw, non, léegi yow li ma la wax nii, non, déedéet. Kuy défendre góor nga kooku invité wuñ ko Sénégal en tant que kiy défendre góor jigéen.
mais xamoon nañ ni projet de loi boobu moo ko dugal Assemblée nationale de France quand même.
Non, xam nga nag Mélenchon day défendre góor jigéen ñi, day défendre ñiy dal ci kaw, day défendre islamiste yi, day défendre ñi ñuy ñëw dool, day défendre même sax franc CFA bi ak Afrique moom boppam.
Néew di doole yi.
Yooyu yëpp yi muy défendre ba noppi bi Ousmane Sonko di am jafe-jafe moom moo ko taxaw. Kon ci titre boobu lañ ko kii. Moom nag bi mu ñëwee ca démb sa wax na ak Ousmane Sonko mbir am ci lu ñu d'accordul. Biñ ko waxee ñëwee ci kaw ñiy wax ba mu yegg, Ousmane Sonko moo ci yeggal boppam. Su ci Ousmane Sonko yeggee it, gars yi war nañu xool lan moo tax, lan moo nekk derrière loolu. Parce que man damay gis yenn gars yi, yenn saa yi dama leen di xeeb parce que communication lépp ay wax. Décor bi ci biir, gis nga vax boobu ñu décoré, xam nga loolu lan lay nekk? Croix de la vie. Ca Massiré gu njëkk ga suñu ay Godard ca yooyu yiñ daan def, am na ci benn décor boo xam ne ni ñu décoré kii bi, loolu benn la.
Xaalis
Déjà loolu am na lu muy wane, mooy africanité ak yu demee noonu, ak col ko gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko sol.
africanité
Beneen bi mooy li mu ko décoré muy gaal gi mu ko jox. Lu ci nekk am na loo ci mën a wax, am na loo ci mën a wax, parce que kan la jàkkaar loolu dafa invité Jean-Louis Mélenchon pour joxe benn message fort bu jëm ci Afrique.
ñu ci doon jàngat.
Wax na ak activiste africain yi commencé di ruube, di wax ay wax yi nangam ak nangam yi, mu wax teel leen xamal seen bopp, waaye wax France ak li nga xam ne moom la ñu yàgg a sonale, wax ci base militaire yi, wax ci maanaam souveraineté. Mais Jean-Louis Mélenchon moom it dafa nekk chef de parti, dafa bëgg jël France, te am na benn cause bu muy défendre foofu, jàpp ne bu leen défendre fii Sénégal, te ni ko Ousmane Sonko defee wax nañ ko ci démb ba am seen désaccord. Moom mu ñëw daal di waxaat ne juboo nañ ci nangam, Ousmane répliqué daal di koy ñëw wax ne ko am na ci lu ñu juboowut mooy lii ak lii, te loolu mënoon nañ ko bañ a xam. Transparence bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di doxal di gëm ak xale yi, maanaam loolu la homme politique yu bari comprendre moo tax.
Mais li ñu doon xaxaara ci moom mooy li mu doon wax naan suñu ne réew mi dañ criminaliser homosexualité, mais fi ñu ko doon xaare mooy homosexualité du am Sénégal, point barre, dañ koy criminaliser.
Léegi
Daa wax contraire bi.
Loolu la ko nit ñi doon xaare, loolu lañ doon xaare ci moom.
Moom dafa wax wala mu jëf contraire bi.
Wala non, en fait jëful contraire bi, waaye li mu wax daf ni maanaam nanguwuñ ko Sénégal waaye dañ koy tolérer.
Dafa wax wala mu jëf contraire bi.
Moom en tant que koo xam ne dafa yàgg a défendre, dafa yàgg a défendre, dafa yàgg a xeex homosexualité ak ni mu ko daan waxee en tant que opposant.
Mais toléré boobu wax naa la ko. Xoola sëñ bi, xam nga wax bu ñu ko génnee ci contexte am dañuy am problème. Français la doon waxal, ci ki muy waxal di jàkkaarloog moom, moo tolérance boobu maanaam da koy conjuguer daanaka sax au passé.
Maanaam tey sénégalais bi muy toléré l'homosexualité, wax naa la sànq loo xam ne dañ koy dund fii. Wax naa la fii sëriñ yoo xam ne tey bu ñu jógoon tey ay temps bi ñuy ànd sàmm jikko yi di wax di ci taw, bu ñu yebaloon, waxuma tey ñu yebal nag ñoo xam ne kenn xamu leen, ñu yebal ñi nga xam ne bu CRD bay am, ñoom ñooy taxaw, nga xam ne bu ñu waxee sax seen tur lañ waxan. Te problème bi jar na la maam Abdou Aziz defoon, jël tànkam ba biir palais ne yu Abdou Diouf feccum làmb daa gi laa bëgg mu dakk. Amul kenn ku fi rëy daraja fii tey ba gënoon a ëpp daraja jamono boobu tey bu dee Tiwaawan ci maam Abdou Aziz Sy, comme maam Abdou Aziz Sy Tiwaawan la nekkoon ak yooyu. Même bu dee Touba tey koo xam ne tey jamonoy Sëñ Abdou Lahad wala yu demee ne envergure boobu. Teewul dañ daan ñëw dindi benn affaire. Kon ne serait-ce que maanaam même les porte parole bu ñu leen yebaloon ci ndajam ànd sàmm jikko yi képp, ñu daal ñëw xam ne kii porte parole bi nekk fi jamono yooyu, sëñ Pape Malick Sy moo doon porte parole Tiwaawan, sëñ Bass Abdou Khadre moo doon porte parole Mouridi, sëñ booba ki doon wax naan jihaad jeex na mooy porte parole laayeen. Bu ñu ñëwoon képp ci ndajam ànd sàmm jikko yi, maanaam le fait que ñëwuñu tey, loolu forme de tolérance la. Bu ñu fa ñëwoon mu jeex, bu ñu àndoon ak ànd sàmm jikko yi ci xeex boobu. Waxuma nag nekk sa ginnaaw ñëw daal di signé ak yooyu. Kon bokk na ci li anéantir ànd sàmm jikko yi. Kon tolérance boobu ñu évoqué, da nga koy jëlee foofu, mooy sénégalais yi daan nañu dund ak ñoom, duñ leen lijjanti. Léegi bi ngeen ñu ko imposé nag, ci la ñu commencé jóg di ko régler seen bopp.
D'accord.
Maanaam sens boobu ngay mën a jox ke. Teewul nag man damay nangu ne njuumte la, parce que wax boo ko waxee ba noppi, mu xëy Sénégal ñii gisee ñi gisee ni kon baat bi mu doon tàmm.
Voilà.
Mais nag lu tax mu tànn ko ba yegg foofu tamit, loolu résultat bi ciy topp su la ko wanut, maanaam li nga xam ne mooy am, parce que tey dafa am lu am, xam naa kàddu gi moo ko jël bëri ba nga koy libéré. Mooy président Diomaye mi ngi Sénégal, mi ngi Afrique, dem na fépp. Démb yaakaar naa ak barki démb Mi ngi woon Nigéria ak kee.
Nigéria. Non,
Tournée boobu li fa gën a jóge jég mooy lan? Dañu ko wax ne ko ànd nañ ci, nangu nañ mu dox jàmm ci putschistes yi ñuy wax. Bu président Diomaye taxawee ci président yi ba taxaw ba wax ba am seen accord muy Côte d'Ivoire ak yooyu, premier ministre Ousmane Sonko dem wax ak ñi ñuy tuddee putschistes yi ba Afrique lu sa taxawaat toogaat.
Maanaam Ousmane Sonko fa en tant que premier Pastef.
Maanaam maanaam voilà, waaw, non. Déedéet, bu fay dem en tant que Pastef la, parce que problème bi mooy gars yi reconnaître nee nañ ay putschistes lañ, dañoo coup d'état. Léegi dañoo coup d'état te kii force spéciale la woon ak force occulte, mën nañoo ànd. Ku nekkoon terroriste ba falo ak kuñ ne woon da ngaa coup d'état, mën nañoo ànd. Buñ demee waxtaan dañ juboo. Suñ noppee nag ba téye dara seen kanam, gis nga ko dafa adressé Macron. Bu la gone tooñee da nga koy jéggi duma bàyyam. Macron la adressé, moom la waxal. Léegi nag bu waree dem France, te nee na leen dinaa ñëw ak sama ñaari jeeg. Kon bu boobaa hors loi, hors la loi laay doon. Bu fa taxawee wax, ñooñu gën a soxla fuuf.